Ndam.
Ñaan Yàlla maye ndam.
Def jàmm ak sutura.
Def jàmm ak sutura.
Ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim.
Ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim.
Mu jeex ci alhamdulillahi.
Mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Te lépp lu ñu fi def Yàlla gërëm ko.
Te lépp lu ñu fi def Yàlla na ko Yàlla gërëm.
Yàlla na Yàlla rek tax.
Yàlla na Yàlla rek tax.
Barke alquran.
Ci barkeb alquran.
Bi jaay Seydil Karim.
Ci bi jaay Seydil Karim.
Ñu def fatiha ñetti saatul fatiha.
Ñu def fatiha ñetti salaatul fatiha.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allahumma ya mutammim atmim lana. Allahumma ya mutammim atmim lana. Allahumma ya mutammim atmim lana bihaqqi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla Yàlla moo
Amiin.
ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد ذلك، إخواني المسلمين والمسلمات، ألقي إليكم التحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi salawaatullah alayhi, moom mi nga xam ne mooy man baa'il huda. Waaye ginnaaw loolu, di nuyu suñu gan bu tedd gi nga xam ne mooy suñu sëriñ di Mawlana Ahmad Diouf, ayyadahu llahu wa nasara, atala llahu baqaahu. Waaye itam di nuyu mboolem ñi mu àndal, waaye itam di nuyu mboolem kilifa yi fi teew, waaye itam di nuyu mboolem ki toog ci tànt bi. Ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la dolloo ndokkeel. Waaye ginnaaw loolu, dañoo bëgg noonu waxtaan ak yéen ci benn tomb boo xam ne ñu ngi koy wax tabaaxud ak tadaabur ak taqaatu ak taxaasud. Mooy li ñuy wax bañante bu nekk ci diggante mbokk ak kiñaanante ak daggante ak wanante ginnaaw. Mbokk yi, ñun ñëpp ñu booloo doon benn jëm ci Borom bi subhanahu jalla wa ala, ndaxte moom kenn la. Waaye itam li nga xam ne moom la ci Alquranul Karim wax, li nga xam ne moom la ci Rasulullahi salawatullah alayhi wax, ndaxte Alquran dafa wax ne: innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Nee na ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, nee na ñëpp ay mbokk lañ, nee na jullit ñëpp ay mbokk lañ. Man ndax mbokk ci wàllu baay la? Man ndax mbokk mooy ki nga bokkal ndey ak baay? Man ndax mbokk mooy ki nga bokkal nijaay wala ki nga bokkal tànt? Man ndax mbokk ci wàllu deret la? Mbokk mooy jullit ak jullit, ndax ci Alquran dafa wax ne innamal mu'minuuna axwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Waaye lan la ci teg? Nee na nañu yéwénal diggante bi, nañu defar suñu diggante, waaye bu ñu bañante, bu ñu daggante, bu ñu kiñaanante, bu kenn bañ moroomam ci xol. Du dëgg la la wax ba nga ko mere, waaye itam bu kenn kiñaane moroomam. Du xam-xam bi ko Yàlla jox nga koy kiñaanee, du alal ji ko Yàlla suñu Borom bi subhanahu jalla wa ala jox nga koy kiñaanee, du martala la boo xam ne Yàlla moo ko jox nga koy kiñaanee. Nee nañu yéwénal diggante bi, bu ñu merante, bu ñu kiñaanante, ndax Yonent bi salawaatullahi alayhi dafa wax ci hadis ne nee na kiñaan day lakk jëf ji baax comme ni safara di lakkee mat. Kon mbokk yi, nañu wuttandiku kiñaanante. Waaye Alquran di waxaat ba tey ne Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum. Nee ne Muhammad de yonent Yàlla la, Yàlla Borom bi moo ko yónni mu doxal mission. Waaye gaa yi nga xam ne ñoo ko gëm te ànd ak moom, te mooy sahaaba yi ridwanullahi alayhim, ñoom de dañuy yërëmante seen diggante, waaye itam dañuy taral seen diggante ak diggante yéeféer yi.
Maanaam di noonoo ak ñoom, di bañante ak ñoom, di kiñaanante ak ñoom. Léegi lan moo waral ñoom neen ñu yërëmante, waaye itam di noonoo wante ak yéeféer yi? Ndax boo xoolee ñoom neen ñu yërëmante, du ñu melowante, du ñu kiñaanante, du ñu daggante, du ñu wanante ginnaaw, kenn du kiñaane sa morom. Ñoom ñëpp dañoo bokk gëm rasulullahi, gëm borom bi subhanahu jalla wa ala. Loolu kese moo tax ñoom du ñu kiñaanante. Waaye boo gisee ñuy noonoo ak yéeféer yi di bañante ak ñoom, ñoom dañoo gëm Yàlla te yéeféer yi gëmuñ Yàlla. Te koo xam ne gëmul Yàlla waroo ak mbokk, maanaam waroo bokk sax mbedd mooy doxante ak moom, bay xarawante ak moom. Kat ñun kat bu fekkente ne ci rasulullahi la ñuy roy, waaye itam di roy ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim, kon waruñoo bañante, waruñoo melowante, waruñoo kiñaanante, waruñoo daggante. Waaw, bu fekkente ne ci saxaaba yi la ñuy ak rasulullahi, maanaam li ñuy wax axlaaqul mazmuma, jukko yu bari waru nekk si ñun. Ndax yonent bi dafa wax ci xadis ne ashaabi kan nujuumi bi ayyihim ihtadaytum iqtadaytum. Nee na sama saxaaba yi dañoo mel ni biddiw. Gis nga bu guddi jotee asamaan bi, boo xoolee ni ngay gisee biddiw yi ci kaw asamaan, mu ne sama saxaaba yi noonu lañ mel ci xam-xam. Koo ci topp rek da nga gindee bu tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Waaye Alxuraan di waxaat ba tey ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Mu ne ñun jullit ñëpp maanaam nañu mooy jàpp ci buumu Yàlla bi, bokk benn pas-pas. Buumu Yàlla boobu mooy ban? Mooy laa ilaha illallah. Ñun ñëpp nañu bokk di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ndax laa ilaha illallah kat foo ko wax ñu ne kii ku gëm Yàlla la, ñu ne kii ku gëm Yàlla la. Amaana nag li nekk ci xol bi moom loolu kenn xamul ko, waaye nag laa ilaha illallah foo ko tudd ñu ne kii ku gëm Yàlla. Lu tax? Moom mooy mandarga yi ngëm Yàlla. Kon ñun ñëpp nañu bokk di wax laa ilaha illallah, nga xam ne kenn du am lu muy sikki sàkk ci moroom ndax kii yéeféer la wala du yéeféer. Alquran dellu waxaat ba tey ne fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum wa atiu Allaha wa rasulahu in kuntum muminin. Nee na ñun jullit ñëpp nañu ragal Yàlla, waaye itam bu ñu ragalee Yàlla ba noppi nañu yéwénal suñu diggante, mooy nañu defar suñu diggante, bu ñu bañante, bu ñu kiñaanante, bu ñu daggante, bu ñu dëdduwante. Waaye itam bu kenn jëw ci sa morom, moo xam mu teew moo xam teewul. Li naan waylu li kulli humazatin lumaza, ñii ne mooy jëw ku fi nekk, ñii ne mooy jëwul ku fi nekkul. Waaye loolu warul doon jukko jullit, ndaxte daf ne fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum. Ragal Yàlla ci zahir, ragal Yàlla itam ci baatin. Ragal Yàlla ci zahir mooy lu doo jëw kenn, kenn du la gis ci xeetu mbon, luy njaalo, luy fen, kenn du la ci gis. Ragal Yàlla ci baatin itam ci xol bi lay nekk na xol bi set wicc, nga xam ne du am benn gàkk-gàkk. Fi ñu tuddee Alquran rek ci xol baa ngay def la fi. Alquran di lu waxaat ba tey ne wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riihukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Mu ne ñun jullit ñëpp nañu topp Yàlla, topp rasulullahi. Lépp lu ñu dugal, lépp lu ñu digal nañ ko def, waaye itam lépp lu ñu tere nañ ko bàyyi. Ndax boo demee ci suuratul Xasri mu ngi fay wax ne wa ma aataakum rasuluhu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen rasulullahi digal na ngeen ko def, waaye itam lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Lépp lu ñu yonent bi digal nañ ko def, waaye itam lépp lu ñu tere nañ ko bàyyi, zahiran aw batinan, moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbbu la. Ñun ñëpp nañu bokk ragal Yàlla. Waaye mu ne rasulullahi de buñ ko toppee danañu gindeeku tegu ci yoonu siratal mustaqim. Wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Nee na yonent bi buñ ko toppee rek dañu gindeeku tegu ci yoonu siratal mustaqim. Bu ëllëgee yéen ñëpp ngeen ànd dugg aljanna. Wa an Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala laa tabaagadu wala tahaasadu wala tadaabaru wala taqaata'u wa kunu ibadallahi ixwanan wala yahillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalathata ayyam tuftahu abwaabu aljanna yawma alithnaini wa yawma alxamis Fa yughfaru li kulli abdin la yushriku billah illa rajulan kanat baynahu wa bayna akhihi shahnaa'u. Fa yuqaalu: unziru haadayni hatta yastaliha, unziru haadayni hatta yastaliha. Dafa am borom xam-xam bu ñuy wax Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu. Nee na Rasulullahi salawatullah alayhi mi nga xam ne mooy man baaxil huda, nee na dafa wax ci hadis ne mu ni yéen jullit ñi, bu leen bañante, waaye itam bu leen kiñaanante, bu leen daggante, bu leen wanante ginnaaw. Ñu ne ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, kon ñun ñëpp ay mbokk lañ, comme ni ko Alquran waxee. Mu ne Rasulullahi ne daganul jullit ak jullit ñuy merowantoo lu ëpp 3 fan. Léegi buñ merowantee lu ëpp 3 fan te jubóowuñ, lépp luñ jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangooti. Te nag loolu erreur bu rëy la. Yow nga ne jullit nga te yow yaa ngi jaamu Yàlla, nga yaakaar ne sa jaamu gi Yàlla mu ngi koy nangu te Yàlla nanguwul ko. Loolu perte gënu koo rëy. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Loolu rek yaa tas yaakaar bu rëy rëy la. Kon ñun ñëpp nañu bokk maanaam doon benn jëm ci Borom bi subhanahu jalla wa ala, waaye bu kenn moroom meroom. Nee ne Rasulullahi dafa wax ne itam ba tey chaque bisu lundi ak chaque bisu alxames Borom bi day ubbi juróom-ñetti buntu aljana yépp. Bépp jàmm boo xam ne day wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu te bokkaalewul ak Yàlla, Yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram, tabbal ko aljanna. Waaye ndere boo ñaari jàmm yoo xam ne ñoom dañoo bañante, maanaam bañeel dafa dox seen diggante, mu ne ñooñu de Yàlla Borom bi du leen jéggal. Waaye nag Rasulullahi ne Yàlla day wax ne balaa nga ñuy tëj juróom-ñetti buntu aljana yi, may leen diir bu gàtt, 5 minutes, 6 minutes, ba xam dañu juboo. Bu fekkente ne jubóowuñ, ngeen door a tëj bunt yi. Bu fekkente ne juboo nag, ñu door la ñu jéggal. Kon mbokk yi, lii nga xam ne moom lañ indi woon pour jàllale ko, bëggoon waxtaan ak yéen ci lu ñuy wax tabax ak travaux. Waaye itam nag di jégalu sang yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw, di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel. Lépp luñ fi wax muy njëmte, ñu ñaan Yàlla mu jégal ñu ko, waaye lépp luñ fi wax muy sawaab, ñu ñaan Borom bi subhanahu jalla wa ala mu ful ko. In uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir, takbir.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Takbir bu ko defee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم، أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. إن الله كان حليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض. فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. صدق الله العظيم.
Takbir. Ku nekk rek bosam la am. Kon kooku mooy Serigne Mouhamad Al Amin Diouf tabarkalla. Moo dugg ci noonu. Ñu sàkk ci mbooloo bi ñëpp rek ñu jóg taxaw ngir màggal sëriñ bi. Ñoom ñëpp nañ jóg taxaw, na ñëpp jóg. Ahmad Cheikh yi tax ma ko wax. Kum lil muallimi wa fiihi tabjila.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha.
Nga dégloo ko xel, bañ koo dégloo xol. Ali.